Asalaamaaleykum mbokki internet yi seen Média TV, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di am mbégte, contentement à chaque fois di jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu ko daan defee seen émission bi di Sunu Diine. Sama plateau dama ci ànd ak sama góor wala sama mag, mais tey dañoo nekk ci wàccaay Tabaski bi, mais du ma ci wet benn yoon. À chaque fois dama ci ànd ak suñu invité. Tey ñu ngi invité soxna Issa Fall, ñu gën koo xam ci jànkot xaadr.
Issa.
Mais laataa ñu door waxtaan, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ak mbokk internet yi nga xam ñu ngi toog di soxna Issa, maa ngi lay nuyu.
Soxna Issa, maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax, macha Allah.
Issa, yëngal yaram bi nga wax tuuti ci kaw.
Maa ngi lay fay, maa ngi si jàmm bu baax, macha Allah, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Sant Yàlla bu baax.
Noo dundee tàngaay bi?
Waaw, tàng rek, tàng na moom.
Soxna Issa, ngay nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi toog ñu seetaan.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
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 Muhammadu Rasulullahi sallallahu wa sallam.
alayhi
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Taalibe Cheikh na day sawar, saxoo zikar rek moo ko war, waxiir lu jëm ci Sadibo ngir moonu may sirru zikar. Taalibe Cheikh na du ragal, soldat ci xare ki fetal, sox yaa di boob du tax mu daw ngir soppu maam
Saadu Abi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Borom jaam ñi, la ilaha illallah, malikul haqul mubin, Muhammad Rasulallah Mustafa sadiqul waxdu lamin.
Borom jaam ñi, la ilaha illallah.
Illallah.
Malikul haqul mubin.
Yow yaay kana?
Muhammadu Rasulullah sadiqul waxdu lamin.
Góor ga nee na la ilaha illallah, malikul haqul mubin, Muhammad Rasulallah Mustafa sadiqul waxdu lamin. Illallah. Yow yaay kana?
Muhammadu Rasulullah sadiqul waxdu lamin.
Góor ga nee na bi bismi ilaahi karimun jalilo rahmanu rahimu Yàlla.
Tamit internet yi nga xam ne ñu ngi toog di seetaan, seen xol sedd na. Mais soxna Issa, dañuy xuus ci waxtaan bi. Est-ce que mën nga ñëw wax sa parcours ci njàng mi?
Jàngu école.
Ci jàng xaatir bi.
D'accord. Ah, sama parcours ci jàngu xaadir de daanaka yàggul, ndax bi ma ci duggee ak léegi yàggul noonu.
Soxna Issa, joxal ci kaw tuuti, yëngalal yaram bi.
Waaw, bi ma ci duggee ak léegi yàggul noonu. Waaw, waaye nag dama judd fekk suñu waa kër ñëpp daanaka ñu ci bëri ay tàggat Seydina Muhammad lañ.
Seen waa kër maanaam sa yaay, sa papa wala say maam, ñan la ci?
Samay maam, samay bàjjen.
Say maam, say bàjjan.
Waaw, dama judd fekk leen si ñu nekk ay tàggat Seydina Muhammad. Sama papa tamit, waaw, daanaka moom Dakar yor na fa benn daayira sax. Ci ñoom ñëpp ay tàggat Seydina Muhammad lañ, wax dëgg Yàlla, daanaka dama judd fekk leen si daal.
Da nga judd daal, su déggee daal say wax moo naan soxna Issa affaire bi da nga ko doon, newul loo xam ne da nga tëb tëb rek dugg ci.
Waaw, fekk leen. Déedéet, dama ko doon, waaw.
Mais ba ngay door ci njàng mi, est-ce que boobu yaa ngi jàng école, varier les deux?
Waaw, maa ngi doon jàng école.
Est-ce que ba nga ciy dugg boobu sa papa d'accord na exact pour nga nekk jàngkat?
Waaw, daanaka sax moo ma si gën a poussé pour ma nekk jàngkat.
Sa papa moo la ci poussé pour nga nekk jàngkat.
Waaw.
Mais est-ce que yaa ngi continuer say étude ba léegi wala arrêté nga ndax jàng bi?
Non, arrêté naa école nag, xaw na yàgg. Waaw.
Pour lan varier woo les deux?
Non, dara, peut-être passion bi ñu am ci tagg Seydina Muhammad amuñu ko ci école bi moo tax.
Suñ déggee daal li nga bëgg wax mooy soxna Issa ci jàng xaadir bi la gën a jublu ko ci étude yi.
Ci étude yi, waaw.
Waaw, loolu baax na soxna Issa. Mais gis nañ ni dangay dem ci mariage yi, ci ngénte yi, ci gàmm yi. Est-ce que mën nga ñoo wax loolu noonu, affaire bi nu mu la dikkee noonu, ba ngay dem ñoom dañ lay woo wala yaay xëy rek dem?
Déedéet, ñun dañu am fii daayira. Dañu am daayira Ahbab bu Cheikh na Cheikh Saad Bou, noonu la daayira bu tudd.
Daayira bi, est-ce que mën nga noonu la tudd?
Mais en même temps tamit waa Shabab buñ xewlee dañu ci woo ñu ànd ak ñoom ci programme yi des fois.
Soxna Issa, duguma la, duguma la. Soxna Issa, soo bëgg émission bi da ngay yëngal yaram bi di wax bu baax tuuti, mais taxaw fasu benn place rek, loolu émission bi du neex.
Ci laa mel nag.
Ni nga mel naturel. Ah, man daal jigéen bëgg naa ko muy yëngu. Aywa.
Waa, des fois ñenn woo ñu, invité ñu, ñu ànd ak ñoom dem ci programme yi. Des fois ñu woo ñu ngénte wala ñu woo ñu gàmmu, mais tout le temps daal su invitation lay doon, dañu koy yëgal ñu ñëw. Waaw.
Soxna Issa maanaam du dem sans invitation.
Non, ñu dem sans invitation.
Mais est-ce que tamit soxna su demee moom mooy soxna Issa su demee moom mooy diriger affaire yi?
Non, du ko di damay dem fekk fa ñeneen ñoo xamante ne ay tàggat Seydina Muhammad lañ comme man, mais ñoom tamit su ma ñëwee dañ may yaatal ci seen biir. Waaw, buñ la invité ma, boo ñëwee dangay topp ci seen ginnaaw rek, ñoom ñu la fa woo.
Mais daayira bi nga bokk, nee nga sànq bokk nga ci daayira. Daayira bi nga bokk, yow yaay seen njiit pour tagg yonent bi?
Déedéet, am nañ suñ présidente mu tudd Soxna Alima Sall, kooku mooy suñu njiit ci daayira bi.
Soxna Alima Sall.
Waaw.
Soxna Alima Sall moom moo jiitu, yow nga topp ci.
Non, topp ma ci, daanaka ñi mujjee bokk ci daayira bi ci laa bokk.
Ah, kon yow suñu déggee li nga wax, yow ba nga duggee ci daayira bi yàggul. Mais Yàlla may na la niveau boo xam ne tamit nit ñi ñu ngi lay dégg.
Déedéet, yàggul noonu. Waaw, macha allah.
Macha allah. Mais est-ce que yow yaa ngi tëgg ci xew yi normal? Parce que man damay dégg soxna Issa, soxna Issa, man xaw ma soxna Issa, bien vrai que man maa ngi lay doogee gis. Est-ce que am nga parcours bu siiw boobu noonu?
Non, am parcours bi li ma la wax léegi rek yàgguñu ci noonu. Waaw, ñun des fois suñu présidente daayira mooy am programme rek wax ñu ko, ñu ànd ak moom dem, wala ñeneen xew la ñoo xamante ni dañ ma xam ñu woo ma nga def déplacement dem ci, mais comme ça sama programme bopp non, amu ko.
Ba tey ñu dellu di la laaj soxna Issa, est-ce que yow yaa ngi génn di dem ay Dakar, Saint-Louis, Kaolack wala Louga gi ba tey ci nga yam?
Déedéet, des fois dañuy génn, dinañ dem Saint-Louis, Dakar, Diourbel, bon ñu ngi dem ci yenn dëkk yi daal, waaw.
Kon kay soxna Issa macha allah, comme que yaa ngi génn di dem ci dëkk yooyu noonu, macha allah. Mais soxna Issa, damay laaj ba xam yow est-ce que am nga ay son wala def nga album wala?
Non, defaguñ ci moom, defaguñu son, defaguñu album.
Pour lan loolu? Soxna Issa dafa amul ku ko jàppale wala dafa amul fond bi wala lu mu demee noonu?
Waaw, manque de moyen bi tamit ci la, parce que bëgg nañ ko, ndax nit ki ci loo nekk lu nekk ñaan nga Yàlla avancé si, mais nag xëy na loolu Yàlla tuddul ko daal pour mu am, loolu la rek.
Kon manque de moyen moo tax amoo ay son, amoo album tamit. La moo tax demoo ci autorité yi nga xam ne ñu ngi nekk Louga pour ñu dimbale la, wala yow bëggoo kenn, da nga bëggoo kenn dimbale la, nga bëgg demal say doole bokk ak sa famille?
Waaw, nit dimbali la moom du si ñàkk, Mais nit tamit mënoo dem topp nit ki rek pour mu dimbali la. Yow da ngay bay sawaar, mais du tee tamit ku la gis bëgg la jàppale te Yàlla rek tax, mën na ñëw jàppale la. Bu boobaa moom kenn du ko bañ, incha Allah.
Mais tamit est-ce que soxna Issa moom mi ngi dem pour nit ñi dimbale ko? Parce que yaa ngi dem ci autorité yi.
Waa, ñàkkul ci ñu may jot a dem nag, mais du lu bëri nag moom.
Ñàkkul ci ñoo jot a dem.
Waa.
Mais est-ce que bi nga demee ñoom sa soxla fajal nan la ko?
Déedéet.
Dem nga ci ñoom fajul la sa soxla?
Ah, peut-être Yàlla moo ko tuddagul rek, mais bu son bi waree génn moom wala album moom, incha Allah moom dina génn, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Yéen ñi nga xam soxna Issa dem na ci yéen, jàppale leen ko bu baax a baax ndax jeune la, ku ko jàppale ku nekk mu demee. Soxna Issa, gis naa sànq nga ubbee lu neex, waaye ci lu neex, est-ce que mën nga ñëw son bi nga ubbee?
Waaw, son bi Cheikh Pape Thiam bu Ndar moo ñu ko doon répéter.
Cheikh Pape Thiam bu Ndar.
Bu Ndar waa. Day faral di ñëw ci suñu daayira Ahbaabu Cheikh na Cheikh Saad Bou lu bëree bëri.
Moom seen lan la?
Moom daanaka mooy daf ñuy jàppale ci xasida yi, ba pare di ñu jàppale ci di ñu jox ay air, di ñu jàngal way. Waaw, moom moo ma ko jàngaloon nag.
Moom moo la jàngal son bi. La moo tax nga si son yi nga xam ne yëpp mën nga ko, la moo tax nga taamu ci biir tijjee ko?
Waaw, parce que bii dafa am benn jour ma koy way ci bâche. Sama papa Zakaria Ñaa mu ñëw, mu ne ma: "Est-ce que xam nga li ngay way?" Man ko: "Déedéet." Mun ma: "Xasida bi sama maam moo ko bind, Cheikh Lebou Sène." Man ko: "Mosuma ko xam." Mu wax ma ko, mun ma: "Sama maam moo ko bind." Looloo tax son bi daf ma neex.
Moo tax foo tudd ne daal di ko tijjee ndax sama maam moo ko bind. Waaw, ku raaj jëmale sa kër wu daal di dem. Mais soxna Issa, laataa ñuy xusaat ci wax nañ ñu mayaat beneen son bu gën a tàngalaat yaram bi, su ko defee yaram bi gën a tàng, nga wax ci kaw tuuti.
D'accord.
Ayca.
Lay lay la lay la la lay lay la lay la la lay lay la lay la la Rasulullah Madina. Lay lay la lay la la lay lay la lay la la lay lay la lay la la Rasulullah Madina. Rasulullah Madina. Sahaba ya ca Madina. Ak leer ga ca Madina moo tax ma way Madina. Sa suuf sa moo mata dox, sa ndox ma moo mata naan, tàndar ma jaaga na neex rutban wa tasbiwo. Maamu Cheikh na Cheikh Saad Bou lay lay la la illallah lay lay la la illallah lay lay la la illallah Rasulullah Madina. Lay lay la la illallah. Maamu Cheikh na Cheikh Saad Bou lay lay la la illallah. Way leen Mustafa lay lay la la illallah. Maamu Cheikh la dxaana lay lay la la illallah illallah lay lay la la illallah Rasulullah Madina. La La Rasulullah Madina. La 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 la. Maamu Cheikh al Adqana, la ilaha illallah illallah. Maamu Cheikh al Adqana, la ilaha illallah illallah. Illallah, la ilaha illallah illallah. Rasulullah Madina. La ilaha illallah illallah. Maamu Cheikh na Cheikh Saad Bou in kunta fi rutbati. Maamu Cheikh al Adqana in kunta fi rutbati. Xidami an kullu manzilatin tunalu bil xidami. La ilaha illallah illallah. Maamu Cheikh al Adqana la xar wala xaliqo. Maamu Cheikh na Cheikh Saad Bou la xar wala xaliqo. Shababi bil fadli fadalami fil urbi wal ajami. La ilaha illallah illallah. Maamu Cheikh Talibu ya Cheikhul Shuyukh abe. Maamu Cheikh Mohamed Fadal Cheikhul Shuyukh abe. Maamu Cheikh Mohamed Fadal Cheikhul Shuyukh abe. Ari lawa Muhammadul Fadal Zul Fadli wal Karami. La ilaha illallah illallah. Maamu Cheikh Mohamed Lamine man jadda wala Mustafa. Maamu Cheikh Mohamed Lamine man jadda wala Mustafa. Maamu Cheikh Mohamed Lamine man jadda wala Mustafa. Wuldu Cheikh Sidi Bouya man jadda wala Mustafa. Malaw ya Abba jadda fi rusli wal umami. La ilaha illallah illallah.
Internet yaakaar naa soxna Issa yi mu leen jox seen xol seet na guy, mais Chérifam dafa dugg, muy Chérif Mamadou Lamine Aïdara. Allo Chérif.
Allo, waaw soxna si.
Maa ngi lay nuyu.
Yal na Yàlla fay leen bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Amin amin amin. Chérif, yaa ngi ci émission sunu diine, soxna Issa ngi lay déglu, ay ca.
Waaw, maa ngi nuyu kenn ku ne si turam ak santam. Di jiital si nuyoo bi Cheikh Aya Ibnu Cheikh Talibou, xalif général kulli xaadir. Di si teg suñu wasila, suñu xalifa, suñu baay, suñu yaakaar tey ëllëg, muy Cheikh Sidi Bouye, doomu Cheikh Mouhamad Lamine. Di kontaan lool ci émission bi nga xam ne seen diine si yéen waa seen média TV yéen a ngi koy def. Tey ngeen invité koo xam ne da di kenn ci man. Invité koo xam ne dafa sori ci man, te leer na ma leer Yàlla ni kenn la si kër Cheikh Sadou Abi Ibnu Cheikh Mouhamad Fadel.
Ndeysaan.
Muy soxna Issa, buggul dara lu dul tagg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, buggul dara ku dul waa kër Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Te doy nay jaamu Yàlla ci bëgg waa kër Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ñu génn àdduna bokk na si kàddoom yi mujjee bàyyi mooy fonk leen sama njaboot, topp leen sama njaboot.
Ndeysaan.
Kan takat mooy njaboot Seydina Muhammad? Mooy ñi nga xam ne ñooy waa kër ahlu bayt Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, jógee ko bàyyee ko ci Fatimatu bint Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na Cheikh Saad fa taxaw ne nuuru nu boowata alaynaa la yazul tawaaratat luxul faxul an faxul. Mu ne daal deret yi daw Seydina Muhammad ak leer gi mooy daw si ñun ba keroog yawmal xiyaamati, kenn mënu si dara. Bu yemul foofu, mu ne fa inna naa am naay Faatimal batool wal xaali shahidun lahul minal udul. Mu ne ñun daal ñun ñooy ñi nga xam ne ñoo jóge ci Fatimatu bint Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon li olof naan kenn mënta bëgg ginaar bañ ay nenam.
Dëgg la.
Kon boo bëggee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, faa nga bëgg njaboot Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Te kooku toog jëmm jooju dafa sori ci waa kër Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, gisul bëggut ku dul waa kër Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na li muy yëngu di ko def ba ngeen woo ko ci tey mooy tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te nag mu jox ko cër bi, jox ko gëdd gi. Ku fonk ay waajur ma ngoog, ki nga xam ne tey jii bëgg na bëgg lu dul fonk ay waajuram, te mi ngi ci diine islam, ndax diine islam méttiwut. Dëgg la, julleeg wóor lépp si diine islam bokk, waaye jaamu Yàlla bi nga xam ne mooy gën si jaamu Yàlla mooy nga avoir la certitude que buur amul ku dul Yàlla. Te loolu lan moo koy mooy xal bu salim, mooy xol bu rafet. Te seere naa ne ku jëm yooyu toog yor am na xol bu rafet.
Ndeysaan.
Nekkul nag li ma nekk wasila moo tax may wax, waaye daf ma ko won, te doomu aadama mënta nëbb jikkoom.
Dëgg la.
Kon tey bu ñu xamante boobu ba léegi mu yor benn jikko ji, am loo xam ne mi ngi ci moom, ma toog ay waajuram wax ko. Au passage tam ñi ngi gërëmaale baayam bu baax, di gërëm tamit seen waa kër, ndax ñoom it ñoo si jàpp ba lii am tey.
Ndeysaan.
Ndax bu leen neexoon ñu bañ ne loolu du am, waaye jël leen lépp teg sama loxo, te wax dëgg fa neex Yàlla jiwuma leen ko.
Dëgg la.
Dëgg la nag, doon doomu Seydina Muhammad neex na lool, waaye faaw nga am jikko, ndax jikko la Yàlla tagge Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te jikko jooju mi ngi ci moom. Àdduna nag du dara. Àdduna ku mënta doon ak koo mën a doon ak noo mënta doonee, jaamu Yàlla moo la war. Te it du ma jug di ko digal jaamu Yàlla. Amuñu lu dul jaamu Yàlla, sunna yonente bi, topp waajur ak lan sunu baatu laa ilaha illallah mi nga xam ne mooy suñu arme. Ba tax na Cheikh Saad ba mu taxaw ne jihaaduna huwa jihaadul akbar silahuna xëy la tan tukararu. Ñu ne ko mooy la mun a kalimatu maa xaalaxa xatu shaqi. Amul benn kàddu goo xam ne wér na ko dul kàddu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag lépp loo xam ne am nañ ko ñun tey ci waa kër Seydina Muhammad ci kàddu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah nañ ko amee. Te it amul secret lu dul laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ma dénk ko dénk ko képp koo xam ne rek yaakaar nga waa kër Cheikh Seydou Bouye doom Cheikh Mouhamad Lamine. Di leen ñaanal nag tey, di ñaan koo xam ne moom tey bu demee ba toll fi, dëgg la, ñaan waajur mi ngi ci, ñaan sëriñ mi ngi ci, waaye ki tax mu gëm ba am lii tey muy kooku nga xam ne mi ngi ànd ak moom, muy Cheikh Bachir Fall. Moom it mi ngi koy jàppale ci lépp lu mu mën, ci lépp lu mu xam, ci lépp lu muy dox, mu ngi ko si jàppale bu dégg bëccëg, suba ngoon. Sonn na lool ci émission am bi boobu ba léegi, bàyyi na activité am yëpp te mi ngi koy jàppale. Moom it ma koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak sutura.
Amiin amiin.
Di ko ñaanal it waajur yëpp, di leen ko ñaanal yéen waa seen média TV.
Amiin.
Fépp foo xam ne tey bëgg ngeen fa egg, Yàlla leen fa Yàlla eggale si jëm Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amiin.
Seen télé bi Yàlla dem ba doon télé satellitaire bañ ko seetaan fu ne ci àdduna bi bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin amiin.
Ndax da ngeen def loo xam ne Yàlla moo ko da koo digle woon, wa tax si boobu hablillahi jamian wala tafarraq. Mu ne jàpp leen ci buumu Yàlla gi bañ di tàqalikoo.
Dëgg la.
Comme que nag defu leen différence, amu leen xaadir, amu leen murid, amu leen tijaan, yéen ñëpp a ngi tëddee ngeen ndey ji seex. Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Amiin.
Yàlla defal leen lépp li ngeen xam ne bëgg ngeen ko, bëgg ngeen fay egg tey bañ leen seetaan au niveau mondial.
Amiin, amiin.
Bi jeex Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Ayca sëñ Mamadou Lamine,
Kontaan naa nag trop.
ñoo la gën a kontaan.
Wax dëgg fa neex Yàlla.
Ayca, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax.
Jërë ngeen jëf.
Ayca.
Jërëjëf, macha allah.
Soxna Issa, gis nañ sànq sa shérif dugg na, seede na la baatu rafet, macha allah. Yow lan nga mën a wax ci moom?
Sama wax ci moom du bari, sama wax ci moom du bari, ndax sëtu Seydina Muhammad la, waaye maanaam yëkkatiwul boppam ba kenn du mën du ko ñeme. Dafa wàccee boppam, ku oyof la, ku baax la, ku yëg nit la. Wax dëgg Yàlla, moom sama mënuma wax ci moom parce que dafa nekk sama xarit, sama complice, waaw, sama lépp la daal, macha allah. Ku baax la daal. Man dama koy ñaanal rek, yal na ma ko Yàlla fayal, Yàlla may ko gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko fi ba ma mën a eggale sama yéene ci moom, incha allah.
Amin, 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 amin.
Loolu rek laa koy ñaan, incha allah.
Allahumma amin, allahumma amin. Yàlla mën na wax te gëm naa ne dina ko def ndax borom buur bu baax. Mais sànq gis na ni nga yëkkati jàng bu neex, xiir ngi dem lu neex, man noonu naa ju sa yëggaayu ndax man mënumaa mu ay xiir, mais est-ce que mën nga ñëw ci parole yi?
Waaw, parole yi ma doon way, waa dañ ci way, dañ ci tagg rek Seydina Muhammad.
Soxna Issa, soxna Issa, est-ce que tamit Issa yëkkatil baat bi ah.
Way bi dañ cee tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax tey bu ñu demee ba toog nii di mën a yëkkati baat laa ilaha illallah, moom la Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waa ba way bi moom lañ ciy tagg. Bu déggee ñu ngi naan ko sa suuf sa moo mat a dox, sa ndox ma moo mat a naan, tàndarma jaa gën a neex rutban wa tasbiho. Waa kooku kenn la, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn la te du am moroom moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais soxna Issa, est-ce que mën nga ñoo xam soxna Issa mi ngi ak ñaata son?
Ñu ngi ak ñaata son?
Son waaw. Tey jii soo demee studio rek da ngay naan tag rek Aïcha, wala soxna Issa bindagul wala nu demee noonu?
Son yiñ fi yor moom, macha allah.
Macha allah.
Waaw, ndax ñun duñ jug ci di gëstu ak ci di jàng ay xasida, ñu ngi ak suñuy xasida. Waaw, buñ amee kuñ jàppale rek, incha allah, waaw, dinañ génne ay son daal, incha allah. Du benn du ñaar nag, mais macha allah daal yor nañ fi ay son.
Kon daal soxna Issa daal maa ngi ko jàppale, moo tax soxna Issa nit ñi déggaguñ ko fenn.
Waaw, loolu rek.
Mais tey ku bëgg a jàppale soxna Issa moom fan lay jaar?
Waaw, ku bëgg a jàppale Soxna Issa, waaw, xanaa nga woot si suñ numéro rek.
Aïcha,
Waaw, numéro mi ngi nekk 76 803 32 37. Waaw, ku ci woote di nga jot Soxna Issa wala nga jot ku jege Soxna Issa rek, incha allah.
bamtuwaat ko.
Numéro bi mi ngi nekk 76 803 32 37.
Soxna Issa, li may laaj na xam naa su ma la ko laajee danga ree tuuti. Soxna Issa suy dem si programme yi, ci ngénte yi, ci mariage yi, dañ koy fay wala moom mooy dem ak doole boppam? Yaa ngi ree, xam na ko ma ko laaj nag mu ree, mais yaa ko laaj.
Ñun nag taamuñu lool, taamuñu ñu ñuy woo fenn ñu naan la danga ñuy fay temps wala temps.
Kon nu muy demee?
Waaw, ñun danga ñuy woo, boo ñu joxee paas rek, suñ transport, ñun mën nañoo ñëw, ndax tàggat Seydina Muhammad kenn mun ko fay.
Soxna Issa pour transport rek lay laaj ñu daal lay woya.
Waaw, ñun
Kon soxna Issa am nga, macha allah. Ah, kon yoon nga, kon kay jarul autorité di ñëw.
du question de yor de. Déggoo li ma la léegi, tàggat Seydina Muhammad kenn mënu ko fay.
Mais gis nañu takkat Seydina Mohamed yoo xam ne tey jii balaa nga leen déplacer, soit da nga jaar seen staff soo ñuy doogee ñëw, wala nga jaar ci ñoom. Te tey jii soo amul benn montant bi, suñu la laaj, soo amul benn montant bi ñoom duñ ñëw, faa nga jox leen benn montant ñoom ñuy doogee ñëw. La moo tax bokkoo ci genre boobu?
Waaw, parce que man ki yore suñ daara, man gisuma ko muy doxalee noonu. Man damaa gis moom buñ ko woowee fenn programme, danga koy jox transport, mu woo ñu, ñun jox ñu paas, ñu ñëw ñu jàng. Après luñ ku am sa yéen nag yëkkati dara jox ko mu jël, waaye du la ne du fixé prix, du ne la temps nga may jox wala temps nga may jox.
Ñu jël.
Gisuma mu koy def, moo tax man tamit duma def loolu.
Macha allah, macha allah, Yàlla baax na, Yàlla baax. Mais soxna Issa, émission bi moom mi ngi tire à sa fin. Ñu gis ni ñu ngi ci wàccaay tabaski gi ak feebar bii nii, lan nga mën a wax?
Waa, xanaa ñuy moytu rek, ñuy moytu bu baax ndax
Moom daal daa yor ay bëñam bi socc ko ba mu weex taal tey ree rek. Xaw ko woon dàq ko de, pourtant ay ree nii moom day ree rek de sax émission bi pare nga ko.
Waaw, noonu la ci la bokk.
Waaw, jigéen da day neex de rek.
Waaw, feebar bi boobu dangay moytu rek. Waaw, dangay moytu rek.
Aïcha, balaa ñu tëj émission bi dañ lay bàyyi nga def ñu def ñu xaar ñu beneen morceau, après ñu déglu ko daal tëj émission bi.
Incha Allah.
Aïcha.
Bu ñey di xalima bal doom jaatax war maa leen Seexu Yaana la ca maam sa të ko yejël ba yow mal la xeya
Yaa di géej mbambulan ñi ko jure sooma baawaan la ca maam
Cherif aye dara yaa di géejo mambulan Cherif Cheikh Sadul Abe yaa di géej
ñi ko jure
Mohamed Lamine yaa namp yaram, doomi yaram yaram rek lay mën a doon. Kuy sa maam Seydina Muhammad. Ay dara buñ la laajee kuy sa maam Cheikh Mohamed Lamine, waxal mooy ki gën ci góor ñi, mën ci góor ñi, raw ci góor ñi, mooy Cheikhina Cheikh Mohamed Fadal ma jaw doo. Xanaa seen loxo yi dafa war ngeen màggal Cheikh Mohamed Fadal, baayu Cheikh na Cheikh Sadbu, doomi maami nag taalibal xayaa, doomu jël Muxtaar, kuy sa maam Seydina Muhammad.
Neex na trop soxna Issa, macha Allah. Mais gis nañ ni yaa ngi ànd ak sa groupe, mais man balaa ngaa présenté kenn, man kii laa bëgg nga xam nu mu tudd, kii lu mu fi xeen amul fenn, kii moom mooy kan?
Kii mooy Cheikh Bachir Fall.
Cheikh Bachirou Fall.
Moo la Chérif bi doon wax léegi. Moom tamit ku ci jàpp la, moom ci daayira bi la bokk, daayira Ahbab bu Cheikh na Cheikh Saad Bouh ci la bokk. Mais fu mu am programme rek, moom ak Mouhamed mi dañuy ànd ak man. Heure bu ma leen woowee rek ñu jóg, amul ñuy jàng, amul ñuy liggéey, amul dara. Heure bu ma leen soxlaa rek, wax dëgg Yàlla, ñu jóg ànd ak man. Des fois ñu dem ci àll bi def fa 2 fan, te dañuy bàyyi seen kër, bàyyi seen yitte yëpp, ànd ak man. Même ñee Mbay Fall ak Papa Fall, ñoom tamit lu ma xewle rek ñu teewal ma ci. Am na ñeneen ñu ñëwoon nag, xam naa Panaay sax, ñoom Lamine Naar, ñoom ñëpp daal, waa Shabab ak waa Ahbab, man daanaka daara yëpp laa bokk, ndax ku ci xewle danga may woo, man su ma xewle ñoom ñëppay ñëw, macha Allah. Waaw, ñoom daal awma seen fay.
Kii nii?
Kii mun naa wax ne sama doom la, ndax sama doomu mag la, yaayam mi ngi ne, sama doomu mag la.
Sa doom.
Moom tamit nekk si tagg Seydina Muhammad bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fu may jëm daayira day ànd ak man. Des fois bu may dem sorti tamit, bu fekkee ne jàngiwul day ànd, ndax bëgg moom mel ni man ci école bi.
Kii moom xam naa mooy lakkalu groupe bi.
Waa, kii moom mooy Mouhamed. Mouhamed daal ngi nii daal, ni nga ko gisee nii.
Mi ngi noonu daal.
Maanaam.
Kon daal Mouhamed a ngi noonu daal.
Su may dem programme damay bëgg di ànd ak moom, mu may animer rek may ree. Waaw.
Non, soo gisee sax xam nga dama nekkoo jàkk laa xam ne moom mooy lakkalu groupe bi. Ay ja bokk internet yi, li leen indiloon tey seen émission Sunu Diine, mais laataa ñu tëj dañ lay bàyyi nga baamtuwaat numéro bi.
Waaw, sama numéro mi ne 76 803 32 37.
803.
32 37.
Ay ca mbokk internet yi, ko wax ko képp koo xam ne bëgg naa jot soxna Issa rek, ci numéro boobu ngay jaar. Mbokk internet da ñu ngi leen fay jaare tàggu tey li leen indiloon seen émission Sunu Diine, mais ñu ngi leen baal àq bu baax a baax a baax, di leen baal àq ci Tabaski yi nga xam ne ci leen jublu. Ay ca mbokk internet yi, ñu bàyyi ko mu tëjaat. Ay ca tàggatoo bu daal di jeex. Aywa.
Lay tëjee am tëjal.
Damay tëj de. Yonen Muhammadun Ahmaduna Xamidun xayrul wara Mamadu Rasulullah. Ndeysaan Ahmaduna
Xaamido
waawa ndeysaan ya Rasulullah Muhammadun Ahmaduna Xamidun xayrul wara Mamadu Rasulillah. Waaw waaw ndeysaan waaw waaw Baay Fatima
yaay xaamido
Soppay